Ci waxtaan bi nga xam ne amoon ñu daal di ko jagleel lii di examen fin d'année Tabaski 2023, am na xar ca na mu doyee ci point de vente yi ci biir réew mi. Lii nag di seetlu premier ministre bi di Amadou Ba, mais ne nag dinañu gérer département bi bu Ndakaaru ci wàllu élevage. Moom sax lañ dénk mbir mi laata ñuy xool nu ñu def foofee ca région de Thiès, ma nga foon ca tournée. Ñaan pàcc xibaar tàggat yaram, sport week-end, njaxtalu xibaar yi dañ ci ànd ak kenn ci ñun, waaye tamit waxtaane match bi nga xam ne amoon na ni ki démb diggante Sénégal ak Bénin. Dañu match nul dem nag ci juróomeelu journée bu éliminatoire CAN 2023. Ci technique bi Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmm RFM. Ab dënnu moom moo daal di faat ab borom kër ca village bu ñu xamee diina lool di Baguère ca département bu Goudomp, jamono ji nga xam ne dafa demoon pour tekk ay xaram nekkoon ci suuf ab garabu mango gannaaw taw mi. Néewam nag moom mi di Lamine Bayo ma nga ca morgue bu grande mosquée bu Baguère. Di nag xibaar bi nga xam ne xibaar nañu ko suñu ndaw ca Sédhiou, Bakary Konté. 8 waxtu teg na benn simili fii ci rajo bi ngeen taamu RFM.
RFM, rajo askan wi.
Kuréel bu boole liggéeykatu justice nag, ñoom dañu daal di mer ba futtu, ñu daal lañ leen a singali ndax bëri na ñenn ci ñu affecté ci gox yi fii ci Mohamed Diop.
Bi ñu xoolee nag arrêté bi génn, ñu gis ne les membres de l'Union nationale des travailleurs de la justice ñoom la ñu ciblé. Donc jël leen, affecté leen dans les régions de profondeur. Ñun dañu jàpp ne ñun ay liggéeykat lañu. Jàpp nañ ni fépp foo xam ne ay Sénégalais nekk nañ wala même en dehors du Sénégal, jàpp nañ ni war nañu fa affecté, mais pour l'intérêt du service. Mais bu fekkee ne pour des positions politiques wala syndicales moo tax ministère de la Justice di jël ay pères et mères de famille après 10 ans de carrière, ñenn ñi 15 ans de carrière, mu leen di affecté de façon injuste, loolu je pense que loolu alerte la boo xam ne ñun ñëpp soxal nañu ñu xam ne liggéeykat, parce que dafa nekk benn boîte à Pandore boo xam ne désormais képp koo xam ne am nga des positions syndicales, maanaam di défendre les intérêts matériels et moraux des travailleurs, képp koo xam ne aussi en dehors de tes activités am nga des activités politiques, li nga xam ne constitution moo ko mayee, may na monsieur Ismaïla Madior Fall mu nekk ministre de la Justice ba pare di politique, noonu la ko yoon mayee aussi képp koo xam ne liggéeykat nga te les lois et règlements de ce pays là permettre lu nga mën a def politique. Fas nañ taxaw temm lépp loo xam ne ñoom aussi jaral na leen ko, ñun aussi dinañu ko jaral, parce que nag mbéjum kanam, je pense que borom moo koy fajal boppam.
Ni ñu affecté moom mi di maître Ngagne Demba Touré ca Matam. Aminata Touré nag li mu bëgg mooy ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall daal di dakkal singali bi ñeel liggéeykatu justice, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci boobule kat am nañu droit def li di politique. Leexali ak moom mi Aminata Touré ak Modou Mahba.
Monsieur le ministre de la Justice, bàyyi ñii ngay xoqatal sa personnel bi nekk justice. Am na ñu ci ànd ak yow, am na ñu ci àndul ak yow. Seen position may na leen ñu politique parce que droit constitutionnel la. Maa ngi ci avec de benn xale te am na yóbbuwuñ ko rek dans une zone neutre, d'accord, ak ay personnel judiciaire, waaye du noonu lañ koy faje. Régime mu jaay doole bi ñu nekk, loolu kenn du ko nangu, monsieur le président de la République.
Aminata Touré nag di oo moom it njiitu réew mi daal ci bu jëlee ay kaddu mu dalal xel yi, bañ ne daal du def ñetteelu mandat. Loole daal boo amee dina dimbali ñëpp daal di doon ay candidat ci élection présidentielle, waaye tamit mu fexe ba bàyyi ñi mu jàpp ni daal dañ leen a teg yoon wala dëgg jël leen yóbbu ca kaso yi ndax dañu politique. Présidente Mouvement pour l'intégrité ak mérite waaye tamit indépendance dafa daal gis ne kàddu gouvernement bu yàggu daal dafa daal di wane ne ñoom seen loxo sul ci mbir mi. Léeg-léeg Modou Mahba.
Aminata Touré mi ngi woo njiitu réew mi mu delloo ci xelam, dakkal bépp xalaat boo xam ni jëm na ci mbiru troisième mandat, ndaxte moo indi problème yépp.
Commencé par ne man affaire troisième mandat teg naa ko ci suuf. Am nga yoon sax, comme da nga mës a wax nii oui nii non, da ngay la ngaa mucc non bi rek ne du ma def. Ñu ñaan la ko mooy ko ñu ñaan la ko ci njekk bo d'accord nañu léegi ñu ñaan la ko ci njekk. Monsieur le président ñaan la ci njekk, troisième mandat bi teg ko ci suuf. Monsieur le président ñaan na la ci njekk nga jël procédure yi teg ko ci suuf. Monsieur le président ñaan nañ la ci njekk nga bàyyi presse bi mu liggéey. Ñaan nañ la ci njekk nga libéré xale yi. Monsieur le président, xalaatuñu nag ngay reporter ay élection, kooku kenn xalaatu ko. Waaw, njekk nag day am fu mu yegg.
Macky Sall dafa gàkkal deru Sénégal ci àdduna bi yépp ba noppi envoyé ay ministre am ngir ñu def conférence de presse boo xam ni amul dara luñ ci wane luy seetal état.
Président Macky Sall, gàkkal nga image u Sénégal, ndax lii du Sénégal. Say ministre xam naa ne République gis leen ñuy yéeg ci ay camion ne ci weti ay forces de l'ordre te kenn mënu leen a arrêté.
Ñooñu nga xam ne moom la ñu dénk suñu sécurité war nañoo tekki seen ndombu tànk.
Aminata Touré bëgg ñu taxawal ab commission d'enquête indépendante ngir mbir yi leer ci ndaw yi nga xam ni faatu nañ ci manifestation yi weesu.
Ñu waxtaanee ab doxum ñaxtu boo xam ne daal dafa am ci jàmm ak salaam ni ki démb ci ngoon, ñu ko doon amal responsable Pastef foofa ca Tivaouane, ñuy naqarlu blocus ba ca kër Ousmane Sonko ca cité kër góor gi fi ci Ndakaaru. Ñu tamit bëgg ñu bàyyi ñi ñu teg loxo ci wàllu politique, naka noone daal ñu gën a bàyyi xel ñi gaañu woon ci manifeste yi weesu. Tivaouane, ma Maguette Sow.
Alioune Badara Mboup di coordonnateur départemental bu PASTEF fii ci Tivaouane dellu si waat jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi gannaaw rek bi mu defee 2 weer yoo xamante ne kenn déggu ko, ndax rek dafa nekkoon ci kaso bi. Moom mi leen nag xamle ne du lenn wala kenn ku koy tere défendre li nga xamante ni moo di projet Ousmane Sonko bile.
Fàttali ko, am na 2 mois dañu defoon fi benn marche. Bi ñu jógee ci marche boobu la ñu jàpp Madiaw Diop. Ñu tegaat ci une semaine, ñu def marche. Ñu jàpp ma, jàpp Bintu Samb ca commissariat wu Tivaouane. Ñu dajale ay fen ni ñun dañoo attaqué ay policiers, dóor leen. Et je pense que ni policiers yi fi taxaw xam nañu ni ñun amuñu problème ak ñoom. Du kaso, du rey ñu, du torturer ñu mooy tax ñu reculer si suñu combat, parce que ce combat là, quel que soit alpha, on va le gagner.
Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, muy xamle ne nag jot na sëkk ñu dindi barricade ya ca buntu kër Ousmane Sonko ga ca cité kër góor gi. Moom mi leen nag di woo militant Pastef fii ñu dajaloo rek wutali Ndakaar.
Yewwi Askan bi dafa woote ni nañu dindi ji les barricades. Amul paas, ñëwal ñu jox la paas, ñun ñëpp dañu dem Dakar, dem dindi ji barrières yi.
Assane Diop di naqarlu jàpp gi nga xamante ne ñu ngi koy jàpp militangu Pastef yi. Moom mi le nag di xamle ne war nañu ibbi ab enquête ngir rek mën a leeral ñi ñàkk seen bakkan ci jàmmaarloo yi fi amoon.
Ku ne xam na ni ñu fi tëj, amul kenn kuñ ci tëj te tëjuñu ko arbitrairement, ba ci ñoom Diomaye Faye. Ku gis benn nervi bu nu tëj, na ma ko wax. Ñaareel bi mooy 2021 ba nëgë ni ñu ngi rey ci doomi réew mi te amul benn enquête boo xam ne yëkkati nañ ko ci pour mën a situer les responsabilités amul.
Ñi jot a am ay gaañu gaañu ci jàmmaarloo yi fi amoon ci tàmbalik weeru juin bi, ñu ne ñoom ñëpp dañ leen war a taxawu. Loolee nag di ab sàkkuteef bu militangu Pastef yi def jëmale ko ci gouvernement bi. Ci waawaan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Noonu la ñu tere ab doxum ñaxtu ñi ànd ak parti bi di Pastef foofu ca Matam. Ñoom ñi nag ànd ak kii di Ousmane Sonko ne dañoo fas yéene amal sax ak manifester bu am doole ngir naqarlu jaay doole bi ñu jaay doole moom mi di Ousmane Sonko. Waaye tamit ñu ngay naqarlu nañu affecté maître Ngagne Demba Touré ca Matam. Léeg-léeg Matam, Ali Bandel Niang.
Kilifa yi parti Pastef ci département bu Matam mer nañu lool ci li ñu ne noonu la kilifa yi dëkkee di leen interdire lépp lu jëm ci seen ay wàllu manifestation. Gannaaw bi leen ko préfet Matam gàntale, ñoom nag dañoo dajak taskatu xabaar yi, ñaawlu lu ñu mel, xamal ni 24 ci weer wi ñu dëgmal, mu neex mu naqari, daañu wàcc manifester seen naqar ci li ñu teg seen njiit di Ousmane Sonko. Malick Cissé la ñu dénk seen kàddu.
Damaa yaakaar ne bu amee kenn ku ñu war a waxal dara nag, mooy préfet Matam la ñu war a waxal. Préfet Matam mi nga xam ne ñun yoon moo ñu may suñu amee lu ñu naqari ñu demandé, ñu déclaré ko laa wax, ñu yëgal ko ko, génn wax ko ni mu ñu neexee, dox askan wi gis ñu. Préfet boobu di ñu tere loolu, di ñu xañ suñu droit, kooku yaakaar naa bu fekkee am na lu ñu war a wax, kooku la ñu war a wax.
Gannaaw bi ñu siwalee affectation Ngagne Demba di kenn ci seen ñoñ ci biir.
Ñu ko fa yóbbu. Ah, kon ñoom suñu dëkk yi nii mu mel, état bi dafa mel ni dafa bëgg mu continuer noonu pour bu ëllëgee ku muy sanctionné mu yóbbu ko foofu. Nañ xam ne état bi xam nañ ne ñun suñu dëkk yi neexul, naqar kese moo fi nekk, coono kese moo fi nekk, ba ku mu bëgg a sanctionné ku ne fii la la jëm si. Loolu nag ñun ñoo koy fajal suñu bopp. Fii du prisonnier kenn.
Gannaaw kon seen ndaje ak taskatu xabaar yi, nee nañu itam daañu yabal ay nit ci journée de mobilisation bi nga xam ne Yewwi Askan woote na ko 25 ci weer wi ñu ne. Cité kër góor gi ca Ndakaaru. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fii ci doonu Matam pour RFM.
Jiixi jaaxa yeeg fitna yëpp a waral ba kii di monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati ay kaddu. Moom it di archevêque bu Ndakaaru dana ko ñëpp dégg, ci jàmm rek la ñu mën a amee lu ne suqali mim réew. Foofee lay jaar ca tournée ca Ñaaxa ca région bu Fatick. Monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati na ay kaddu ne manifeste yi amoon ba jur ay njombe daal foo ñu daal di ko éviter. Ma nga woon di visiter pépinière Sanay.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ilmaanu jëwriñu di Amadou Ba wax na ko ca Thiès ne xar moom sotteeku na ba mu doy, ma nga ca point de vente yi. Moom mi nag di Amadou Ba ma nga woon ca visite ca fora yu Touba Toul, Sewexay, Ngunjaan. Mu nag indi ay leeral daal ne li nga xam ne mooy xar yi, ku dem ca point de vente yi fekk ko fa. Cheikh Anta Diop.
Premier ministre Amadou Ba yorit ministère bi jëm ci wàllu élevage, dikkoon fii ci Thiès, doon wër daral yi, jëkk ka ci daralu Touba Toul, jaar sew xaay ci Ngunjaan. Nee na li mu gis ci daral yi de dal na xel.
Xar yi léegi ñu ngi leen yàpp fii ci ay camion ñuy dem Dakar.
Premier ministre Amadou Ba nee na nag lu jëm ci wàllu njëg xar yi, gis na ne prix yi wàcc na bu baax.
Man daal waxaale naa léegi. Gis naa fi xaru 60 000, man waxaale naa ko 10,002. Gis naa xaru 10,004. Bu gënee bari rek njëg yi day wàcc. Xam nga commerce moom lu waaw offre demande la. Kon jàpp nañ ni li amoon daaw, Yàlla mën nañoo may ñu am ren lu ko tane.
Premier ministre Amadou Ba yokk si ne ren jii daanaka jël nañu seen matukaay ba lu jëm ci wàllu dundu xar yi, indi nañ ci ay tonnes yu bëree bëri jagleel ko jaaykatu jur yi.
Kon li ñu gis dal na xel. Disposition yi ñu jël yëpp gis nañ ni respecté nañ ko, moo xam ci aliment de bétail la, moo xam aussi ci yombal dem bi ak dikk bi li jëm ci xar yi, loolu aussi gis nañ ko.
Lu jëm nag ci wàllu kaaraange askan wi ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci daral yi, premier ministre Amadou Ba ne nag na seen xel dal, daanaka takk der yu bëri de daanu leen jël jóor leen ci daral yi ak ci dëkk bi ngir ñu wattu bu baax kaaraange askan wi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Abdou Thiam, maa ngi gis ngay muuñ. Xaru 10,002 neex na dëgg ci xel de, waaye nañu xar ba gis. Ñu wutali Fatick, ñu dal di fa amal ab dispositif ci wàllu sécurité ngir gën a renforcer atuwile ci centre d'examen yi, lépp luy kaaraange daal ngir moytu yenn ni daal di am. Dina waxtaan boo xam ne moom moo ruusee ci luñ doon waxtaane jëm ci examen fin d'année yi. Fatick, am na ko jàbbi.
Examen scolaire yi daanaka li ci des bëreetul, lu ko dalee ci certificat de fin d'études élémentaires ba baccalauréat, jaaree ko ci BFM. Fi mu ne daanaka date yépp ñu ni xam nañ leen. Ren ji nag mu nar a am ci jamono yoo xam ni dañu jóge ci ay manifestation, te Fatick nag naam amu fi woon, waaye am na ci bés boo xam ni am na ay.
D'examen yëpp, matuwaay yëpp jël nañ ko, muy force de défense et de sécurité, muy gouverneur, muy préfet, muy IEF, muy collectivité territoriale, pour que kaaraange gi mat sëkk sëkk centre d'examen.
Fi mu ne nag limu centre d'examen yi xam nañ leen, limu élèves yi nga xam ni ñoom ñoo war a def examen yooyu itam ñu ni xam nañ leen. Nemmeeku bi nag mooy boo demee ci baccalauréat bi, série scientifique yi, élèves yi dañ fa xaw a néew loolu. Loolu nag laajaat liggéey bu am solo boo xam ne dañ ko war a def ci biir académie bu Fatick.
Toll si candidat wu bac, ñu toll si 9000 si limu candidat, mais seetlu nañu ni série scientifique yi, série mathématique yi dafa tuuti, parce que tey jii si 9000 candidat yi ñu am baccalauréat, lim bu nga xamante ni si ñoo war a def série scientifique toll nañ si 1000 candidat. Donc boo xoolee 100 candidat yoo jël baccalauréat, 11 ñoo si def série scientifique. Tuuti na, lu ñu war a yokk la.
Réunion bi nga xam ne nag moom la autorité administrative yu région bi jagleeloon examen yooyu nga xam ne moom la ñu dëgmal, tax na ba ñu ñëwaat ci résultat yu daaw yi nga xam ne moom la ñu amoon ci examen yu certificat, BFM ak itam baccalauréat. Ki nga xam ne moom moo di inspecteur d'académie bi ne daaw ay jéego yu bëri lañ ci defoon, maanaam point yi dañu yéegoon. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Ñu dem tàggatu ànd sekk Mamadou Maxba.
Dal leen ak jàmm ci sport week-end. Ñu tàmbalee ko football, juróomeelu journée qualification Coupe d'Afrique des Nations ba war a am ca Côte d'Ivoire atum 2023. Sénégal nag témbo ak Bénin, ku nekk dugal sa moroom benn bal foofee ca Cotonou. Gaynde yu Sénégal nag daanaka qualifié woon nañ ba noppi, waaye Aliou Cissé, comme ni mu ko waxee woon, bëggoon nañ joxe lépp ci match bi. Gaynde Cissé ne am na satisfaction ci jeu bi nga xam ni gaynde yi wane nañ ko. Ñu teewlu ko.
J'ai trouvé quand même une très belle équipe du Sénégal qui a
Équipe bu Sénégal bu baax moom laa gis ci bi lay jongante. Tàmbale nañu match bi nag ci nu mu gënee, rawatina ci première période bi, waaye itamit booy xool ci deuxième mi-temps bi. Donc booy xool ci biir, man jàpp naa ni match bu baax moom la ñu amal. Ci suñu boor nag, lu am solo moom la ñu indi, ndax li ñu liggéey ci semaine bi yëpp daanaka moom la ñu indi ci match bi, te lu am solo la. Léegi nag dëgg la ni dañoo jël but boo xamee ni kenn xamul fu mu jógee, ci dóor bu mucc ayib boo xamee ni seeni jéem mënuñ ci dara. Waaye nag li muy football, dañuy féliciter rek équipe bu Bénin bi, encourager ko ngir mu joxe lépp pour mën a qualifier ci Coupe d'Afrique boobee. Ñun nag ci suñu boor bëggoon nañu am 6 match 6 victoire, waaye nag at bi duñu def lu ni mel. Dinañu jéem a amal 5 sur 6 comme niñ koy waxee. Kon dañuy dem préparer rek match bu mujj ci qualification yi. Waaye nag maa ngi koy waxaat, mbégte dong moom laay am ci jongante bi.
Les points, mais vraiment satisfait du contenu de mon équipe.
Abdou Aziz Fall di éducateur ca institut Jàmbaar, moom it nee na résultat bi du lu bon, ndaxte déplacement yi fii ci Afrique dafa compliqué lool. Ñu teewlu ko ci téléphone Pape Malick Diaw.
Sénégal def na un bon match, match boo xam ne daf ko dominer de bout en bout. Il ne restait que la finition, le réalisme devant les buts, parce qu'en première mi-temps Sénégal créé na occasion yu bëree bëri. Il faut dire que aussi équipe bi ñu Aliou présenté tey, c'est une équipe fortement remaniée, parce que cadre yu bëri ñu ngi toogoon ci banc bi. Xam naa certainement dafa bëggoon a xool les nouveaux joueurs yi nga xam ne yàgg na leen a woo te jotuñu am seen chance, ci mel ni ñoom Pape Ousmane Sakho, les Formose, Nicolas Jackson, waaye tous ces jeunes là qui tapent à la porte de l'équipe. Donc voilà.
Yegg Bénin. Donc benn jour la am temps d'entraînement sur le terrain avec la manière, réalisme bi rek devant les buts. Loolu nag la ñu war a travailler parce que loolu moom mooy catu Sénégal quoi. Donc on a une bonne équipe, on a des individualités, mais fi ñu war a gën a travailler daal mooy la cohésion d'abord, hein, entre les joueurs, mais surtout, surtout en Afrique aujourd'hui, ce qui paye, c'est le réalisme devant les buts. Et ça, si on parvient, ñu fexe daal ba lijjanti loolu, liggéey ci ba nga xamante ne ni occasion yi am dañ koy dugal, Sénégal dina doon équipe boo xam ne dina naqaree gagner en Afrique quoi. Mais quand même, résultat bi, c'est un bon résultat parce que buñ fàtte ne quand même c'est un match à l'extérieur.
Beneen match Sénégal di am talaata bi ñu dëgmal contre Brésil lay doon, match amical. Brésil nag daanaka démb joué na ak République de Guinée, match amicaux internationaux. Brésil nag moo ko dóor 4 bal ci 1. Yeneen résultat yu soxal cinquième journée yu qualification bi samedi bi: Zambie, jàpp leen, moo dóor Côte d'Ivoire 3 bal ci 0. Afrique du Sud dóor Maroc 2 bal ci 1. Guinée équatoriale dóor Tunisie 1 bal ci 0. République centrafricaine, Angola moo ko fekk dëkkam, dóor ko 2 bal ci 1. Qualification yi di wéy tey jii ak Rwanda Mozambique, bu 13h jotee lay doon. Ñoom nag ci groupe L bi lañ bokk, bokk kook Sénégal, Cap-Vert, Burkina Faso, Congo, Mali, Gabon, République démocratique du Congo. Ñetti match yooyu yëpp di am bu 16h jotee. Ñu wéy ci football, wax ci championnat local bi. Xam ngeen ni day dooraat ak Ligue 1, 22e journée. Jàppale ni nag tey si dimanche bi, match yi daanaka 17h lay tàmbali. Jàmbaar di tase ak AS Douane, Dakar Sacré-Cœur Sonacos, Jaraaf di fekki AS Pikine. AS Pikine moomee mi nga xam ne ni sax transféré na gardien wam Landing Badji ca Aris Limassol di D1 bu Chypre ngir contrat bu 3 at. Montant transfert bi nag mi ngi toll ci 110 000 euros, ci 70 000 yoo xam ni nag dañ koy fay cash ak 40 000 option. Jàppale ni nag AS Pikine am na si 15 % ci montant futur transfert bu Landing Badji. AS Pikine di ko ñaanal bu baax succès clubam bu bees ba mu jëm. Ñu wéy ci match yooyee: Linguère dina tase ak Stade de Mbour, Génération Foot di dalal Guédiawaye, Casa Sports Teungueth FC, US Gorée CNEPS. Ñu wéy di wax ci football ak Ligue 2, 22e journée. Démb Duc moo doon joué ak Amitié FC. Duc nag dóor ko 2 bal ci 1. Thiès itam dóor Kër Madior 1 bal ci dara. Match yi di wéy ci dimanche bi ak HLM Wakam, Oslo di taseek Demba Diop, Jamono bu Fatick di taseek Ndiambour. Jàppale ni nag altine bu 17h jotee ca stade Maniang Soumaré, Mbour moo fay dalal Azel. Ñu wax ci football européen ca bitim réew ak finale Ligue des Nations, Croatie di taseek Espagne. Finale bi bu 18h45 jotee lay doon coup d'envoi bi. Jàppale ni nag troisième place bi diggante Pays-Bas ak Italie la bu 13h jotee. Beach soccer di football ci plage bi, deuxième édition yu Jeux africains de la plage ñu war ko amal ca Hammamet foofee ca Tunisie, li ko dalee 23 ba 30 juin. Alseyni Ndiaye ak ay naataangoom ne nag léegi xam ne ñi ñuy taseel ci phase de poule yi. Tirage au sort bu compétition boobu ñu amaloon ko démb samedi. Gaynde yu Sénégal dégg champion d'Afrique juróom-ñaari yoon, ñi ngi ci groupe A bi, war cee taseeg Tanzanie, Madagascar ak Kenya. Groupe B bi Maroc, Égypte, Libye la ak Comores. Capitaine gaynde yi Alseyni Ndiaye jàpp ni dina doon lu métti lool, waaye dinañ ko mën a dékku. Ñu teelu ko ci téléphone Soda Thiam.
Donc boo xoolee Tanzanie ak Madagascar, donc ay adversaires yoo xam ne yàgg nañ leen xam, yàgg nañ di daje ak ñoom. Donc équipe bu bees donc bi nga xamante ne peut-être masaguñu daje, donc peut-être Kenya la. Donc mu den ko match yoo xamante ne ni du yomb, donc match yu capital la. Boo xoolee ñaari poule de quatre la, donc ñaari poule yi, donc kii jël P, ñaari poule yi, ñaar ñiy jël P ñooy daje final bi incha Allah, final direct. Donc mu ñu wane ne rek donc match yi important la, match yoo xamante ne nii donc waroo ci ñàkk benn match. Pour jël P moom, il faut nga gagner sa match yëpp. Donc incha Allah dinañ concentré wu comme niñ ko daan defee, bañ a xeeb benn équipe. Donc comme niñ koy waxee, Sénégal moom mooy l'équipe à battre. Donc suñu match yëpp du yomb. Bien vrai que début compétition bi xam naa dinañ xaw a am ay jafe-jafe tuuti, parce que boo xoolee depuis 7 mois, 8 mois joué guñu. Depuis suñu final Coupe d'Afrique joué waatu guñu benn match. Donc automatisme yi dina xaw a manqué au début, mais incha Allah ak suñu expérience, au fur et à mesure compétition bi di dem.
Rek ñuy retrouver waat suñu automatisme yi. Donc di ñaan Yàlla dugg si bismillahi rahmaani rahim, génnee si alhamdulilahi rabbil alamin. Donc parce que ñëpp xam nañ suñu objectif donc si Jeux de la plage yi, donc mooy dem défendre suñu titre bi nga xamante ne ñoo ko jëloon 2019 fële sa Cap Vert, incha Allah rabbi.
Gaynde yu Sénégal, ci fàttali kon ñi ngi ci groupe A bi bokk kook Tanzanie, Madagascar ak Kenya. Groupe B bi, Maroc, Égypte, Libye ak Comores. Mamadou Diallo ak ay joueuram di jouer seen match de poule bu njëkk 27 jàpp 30 juin. Ñaari équipe yu génn wala yu jiitu ci poule. Mactar Fall, ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Parce que match Saint-Louis yëpp pratiquement dañ ko gagné. Tey bi ñu duggee, équipe taamuñu jiitu, mais bi ñu équipe bi jiitoo, pratiquement xameetuma sama équipe. Pousse naa si côté yëpp, surtout li ñu raté panier facile bari na. Sur les tirs, pratiquement benn tir à trois points leen dugal, te suñu force la woon à Saint-Louis. Yooyu yëpp c'est des difficultés yu nu war a rectifier bala ñuy dem match retour bi daal. Waaw, arrêt yi aussi joué na si, parce que aussi ñun depuis ba nu joué championnat, pratiquement toog nañu un mois yoo xam ne joué wuñu, amuñu compétition. Dañ doon jéem di jouer ak ay garçons. Maintenant manque de compétition bi aussi feeñ na si, parce que rythme bi nu amoon yëpp feeñul tey jii quoi, gisuma ko ci xale.
Abdou Khadre Ndiaye, coach bu Jaraaf, moom itam àdduna ci mbir mi, ne ay joueuram ay consigne képp lañ topp ba am ndam lii. Ñu teewlu ko ak suñu correspondant foofee ca Saint-Louis, Ousseynou Diop.
Jouer si région yi yombul, si boo défendre bu baax dafay compliqué. Donc lii def différence bi yëpp, c'est la défense. Boo défendre bu baax rek di nga ci génn. Match boo koy jouer, début bi la ba fin bi. Début bi da ngay négocier, parce que ñun fii du suñu terrain, terrain wu Saint-Louis la. Dañuy négocier ba ñu gis lu ñu mën a may rek, ñu jël ko, après dem suñu yoon. Waaw, yaaram nag mooy xam nga équipe foog muy am mag. Xale yi mën nañu jouer, mais mag mooy gagné. Suñu objectif mi ngi gën a di sori léegi.
Saint-Louis Basket Club nag faaw rek mu am victoire ci match retour yi fii ci Marius Ndiaye Dakar ngir espérer kon gis li ci topp di demi-finale coupe du.
Xumbute ci benn ci plage yu Île de Ngor ab dimanche ci suba. Plage bi fees del ak ay nit ci île bi nga xamante ni yaatuwaay bi mu ngi toll ci 500 mètre, guddaay bi toll ci 200. Ñu ëpp ci ñoom Dakar la ñu bàyyeekoo. Digganteem ak île bi néew 500 mètre. Su dee ñibbi nag bàyyi mbalit bu bëree bëri ci île bi, waaye tamit ci géej gi, suñu sukkandikoo ci Claire Stadji.
Ça, c'est le Barracuda Club Dakar, donc qui est en fait un club de plongée.
Lii mooy Barracuda Club Dakar, di club boo xamante ni club plongée la buy for lépp luy mbalit ci Ngor ñeenti yoon at mu nekk. Ñoom nag wane nañ ni 100 boo jël 60 ya ay déchets plastiques lañu.
On a à peu près 60% des déchets qu'on retrouve dans les fonds marins qui sont du plastique.
Bokk na ci ay sac, ay mbuus ak kopp AGT yi bari na ci.
Les sacs plastiques qu'on retrouve le plus et on a également les gobelets plastiques.
50 fan yàlla ngi nii, maa ngi si géej gi mbaal, xoolal, jàpp ma dara lu baax, ay sachet de plastique, ay couche AGT, ay butéel, dara la baax aw ma.
Ay ndaw comédien yuy joué ab pièce de théâtre ci plage bi, ñu sangu ci géej gi, daal di leen wër di seetaan li ñuy def.
Dama ne bis ki ne tey suñu île Ngor bi, ku ñëw indi sa butéel plastique, fële la yam, nga indi sa sachet plastique, fële la yam. Suñuy butéel la ñuy yor ak suñuy kaas, ku ñëw ñu may la nga naan. Looloo xew si île bi.
Ndaw yi di yee nit ñi ci jafe-jafe yu nekk ci mbalit plastique.